Ci cité Kër Góor gi. Ba tey mi ngi ci kaso bi. Ay garde corps Ousmane Sonko yi nga xam ne tegoon nañ leen loxo. Ba tey ñu ngi ci kaso bi. Yow nga détenir ay information yoo xam ne dafa am lien ak li nga xam ne jotoon na am ci manifestation. Ñu ubbi information judiciaire di xool yeneen complément d'information yoo xam ne am nga ko, téye ko. 3 fan kenn waxul dara. Loolu mooy Sénégal.
Loolu mooy Sénégal, waaye nag visite des chantiers de l'USSEIN, Macky Sall moom nee na dinañ réceptionner travaux yi d'ici 3 mois. Donc moom daal ay diggam yëpp ci ay 3 mois la ko bëgg a teg.
Waaw, loolu la liggéey xam naa mën nañ ko.
Moom 3 mois daal la bëgg a defaree Sénégal.
Non, man jàpp naa ne dige ma nekkul 3 mois ci sama xalaat. Donc da koy wax noonu pour ki mu fiy teg bu ñëwee mën a eggali.
Mën a eggali. Alors bu ñu jógee ci loolu, Oustaz Omar Sall moom ay mbiram dafa mel ne.
Waaw. Ñu ngi ko placé en garde à vue ca division spéciale de la cybercriminalité bu police nationale.
Allez-y.
Moom nag plainte bi nga xam ne tegoon nañ ko pour diffamation, insulte commise par le biais d'un système informatique envers un groupe de personnes, provocation par un moyen de diffusion d'actes tels d'intolérance entre des personnes de secte religieuse. Loolu moo teg ñu daal di koy teg loxo. Parquet nag dafa confier woon enquête bi commissaire Ali Kandé di patron division spéciale bu cybersécurité. Ci noonee muy du lumière du chef de cette élite de la police nationale convoqué ko naka démb. Bu mu ñëwee nag, ginnaaw laaj ak tontu, ñu daal di koy garder en vue. Ñu fàttali Omar Sall da doon ñu ne ci li nga xam ne jàpp nañ ko daal muy certaines pratiques confréries Tidiane yi nga xam ne daal wax nañu ne lu jëm ci wasifa ak xadaratul juma boobee nga xam ne xamee nañu ko suñu mbokku Tidiane yi daal la doon am loo xam ne wax na ko ci mu defoon ay sortie ne ci vidéo bi nga xam ne defoon na ko. Waaye démb bi ñu ko xamee ne nag laaj nañ ko Ouzin, moom nee na waxul woon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tijaan yi. Loolu la wax, nee na waxul woon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tijaan yi. Donc ma jéem a xool rek vidéo bi nga xam ne moom waxoon na ci kàddu yooyu tax ñu daal di koy teg loxo.
Voilà, en attendant vidéo bi di génn, mais en tout cas man, bon, personnellement.
Mais wax nañ ne nag nañu ko defeere ci kanam. Yóbbu ko ci kanam procureur. Waaw, ndax dañ koo placé woon en garde à vue, waaye jàpp nañ ne daal ci kanam tey jile nañu ko yóbbul procureur ngir mu jël ay ndogal ci moom.
Bi procureur jël ay ndogal si moom. Di ko am xam-xam nag, malgré tout xam nga mbiri confrères yi dafa xaw a sensible. Et puis tamit ngëm-ngëm dafa fort. Rawatina wàllu wasifa yi nga xamante ni bokk na ci li téye réew mi, stabilité dëkk bi. Léeg-léeg bu demee ba war a yëngatu, ñu ni ñaan yi ñu ñaan wasifa fajar gi ñuy def bokk na ci li téye réew mi. Donc soo demee ba wax ci wala nga wax loo xam daf ko xaw a ndróol, ñoom buñ ci gisee seen bopp ba porter leen plainte, je pense que jéggalu, est-ce que jàppoon ni gënul simple que di wax ni waxuma ak ñoom, wax naa ak ñoom? Bu fekkee dañu jàpp ne dafa touché seen ngëm-ngëm.
Waaw, xam nga danga wax lu am solo. Gis nga gëm-gëmu nit kenn du ko laal. Comme li ngay wax, am na xam-xam, mais mu yem ci xam-xam man moo ma gënal woon. Xadaratu juma ak wasifa, boo ko dindee ci tijaan dara desatu fa. Donc li mu wax naan ay li ñuy teg seen lu weex loolu di kii gëm-gëmu jàmbur. Bu fekkee àndoo ci ak moom, man je préfère nga maandu ci, bañ cee wax. Te bale nag ñoom li ñu gëm, yow nga jàpp li nga xam ne loolu nga gëm. Man boobu gis-gis laa am. Man lu ma gëmul gëwuma ko, mais nag duma ci débattre. Dinaa yem ci li nga xam ne loolu laa gëm ba pare maîtriser ko.
En tout cas yéeme na moom. Voilà, am na ñu jàpp ni bon, c'est vrai, comme ni ma wax sànq, borom xam-xam la nag, dañuy am tuuti ñeewantal si moom ndax saa yu àjjuma jotee rek dañuy faral di déglu. Mais xam nga léegi nag wasifa yi, kii yi, xëy xutba yi après juma yi, am nga rek si wàllu diine war nga mën a wax, diina may na la ko nga wax li nga xamante ne moom moo soxal réew mi, soxal askan bi, soxal gox bi, loolu yëpp l'islam may na la nga wax ko. Waaye léeg-léeg nag, comme ni ñu ko waxee rek, ñoom dañuy wax ci actualité bi, ci biir actualité bi nag léeg-léeg day am ay yenn gaaral yoo xamante ni da ciy am, te gaaral yooyu bu tuusee ngëm-ngëmu nit ki bu réagir. Man de li ma jàpp ci li ma xalaat ni man ñoom ñaam yoon xamul sax ay affaire de baaloog yooyu, waaye man damaa jàppoon ni rek comme ñee gis nañ ci seen bopp te moom nee na waxul ak ñoom, man di gënoon daal ci man mooy mu baalu rek.
Vidéo moo nekk noonu.
Voilà.
Bu fekkoon mën nañu am retour bi, voilà.
Voilà, Babacar, boo ñu mënee indil son bi rek ñu déglu ko, bu dee mën na nekk ñu déglu tuuti rek ci li muy wax. Voilà, boo ñu mënee may retour bi fii rek Babacar, en attendant ñu déglu lu muy wax.
Allah non, sëñ bi, lii folo, c'est du folklore. Bu la naqaree deewal, mais folo du diine, ndax loolu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Diine di julli toog di tudd Yàlla fa nga toog, mais daawuñu def mbooloo Allah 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 Allah. Non, loolu mooy bidaa. Soo comprendrewul yow da nga naan lii sunna la, saxaaba yi def nañ ko, mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa, ndax saxaaba yi xamuñ ko. Saxaaba yi musuñu toog nekk mbooloo sànni benn affaire, ñëpp dajaloo toog di gém gauche droite Allah Allah Allah. Non sëñ bi, lii folo, c'est du folklore. Bu la naqaree deewal, mais folo du diine, ndax loolu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Defee wu ko noonu. Yéen genre bi ngeen ko defee moo tax ñu ne la lii bi di julli toog di tudd Yàlla fa nga toog, mais daawuñu def mbooloo Allah.
Déglu, mais maa ngi am tuuti kersa nag quand même. Parce que kersa bi ma ci am mooy parce que bu nu ma waxee lii, ñun tijaan yi ñun ñooy def loolu, ñun ñooy wasifa Allah Allah, salaatu fatiha bi di jëp, loolu si tijaan yi lañ ko xamee. Mais si ni mu waxee nii, nit yi boo nekkee tijaan doo gis lu dul si yow lay waxal.
Boo nekkul tijaan sax.
Waaw.
Soo déggee lii, di nga am lu la metti. Xam nga Sénégal dëkku diine la. Kii murid la, kii tijaan la, kii xaadir la, kii laayeen la. Mais ku ci nekk da nga am gëm-gëm, te ku ñu laal sa gëm-gëm nga yëngu. Tey sa sëriñ bi nga gëm, bu ñu ko wax, boo nekkoon ak nit moo ko lu ko metti, da nga koy jaay sa bakkan. Moo tax ma ne ngëm-ngëmu jàmbur, kenn du ko laal. Salaatu faatiha ak wasifa bii dafa am lu mu joué fii ci Sénégal, yàgg ko joué. Ba tey continué di ko joué. Liñ koy dégg ci jàkka yi, di ko dégg ci jumaa yi, di ko dégg ci feneen ak feneen, ñu koy def ay xadara. Am na lu mu joué ci Sénégal. Bu fekkee moom xamu ko, nit ñi dañ ko koy xamal. Te boo tooñee da ngay jéggalu, nga nekk kilifa, nga nekk leneen, ngëm-ngëmu jàmbur kenn du ko laal. Moom am na lu mu gëm. Na yem ci gëm-gëmam, bàyyi ñeneen ñi ñu gëm ci gëm-gëmam. Seen gëm-gëm. Loolu mooy dëgg. Ay wasifa lii ak lii di Allah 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 boobu moo téye baayam, téye fi baayu keneen.
Mu ngi noonu mbokk tamit Sans Limites TV di ko ñaanal rek. Ah donc si loxo yoon bu mu nekk, malgré tout, comme ni ma wax rek, borom xam-xam la, waaye nag comme nekk mën a tamit warul tax tamit ngay wax loo xamante ni amaana dafay laal ngëm-ngëmu nit ki, ndax ku nekk war ngaa mën a nekk di def di waaraate sa waaraate sans pour autant ngay gaaral nit ki ba mu la si plainte, ndax nag mbir mi nag tegu na ca loxo yoon, te xam nga suñu mbokk taalibe seex Suñu mbokk taalibe seex yi, xam nga bu ñu jógee rek jël mbir mi téye ko, ndax bañ ko annoncé yàgg na, mais procédure yi gis nga daal yoon gaawewul noonu.
Waaw, yoon def liggéeyam.
Ba tey ñu daal di koy convoqué ba ñuy wax ay dafa war a jàkkaarloog procureur. Mi ngi noonu. En tout cas Pape Sané, Ngoné yaa ngi doon junj léegi Pape Sané. Babacar, boo ñu mënee télécharger, boo ñu mënee tegaaleel photo Pape Sané, Ngoné, lan nga doon ci bi nga xamante ni mi si loxo yoon.
Waaw, Pape Sané Booba ak léegi mi ngi woon ca.